Presse la, journée sans presse, ne patron de presse yi ñoo ko décrété. Man nag, ci suba ba tey maa ngi bëgg a xam lan moo tax ñu décrété journée sans presse. Man ci suba ba tey maa ngi koy gëstu ci suba ba tey, mais li ma ci jot a dégg, amul benn bu ma si convaincre, amul benn. Bu ci njëkk bi mooy li ñu bloqué seen compte pour ñu fay impôt. Ñoom waruñu woon xaar sax ñuy bloqué seen compte pour ñu fay impôt. Ñoom dañoo war a fay impôt, parce que dëkk bi mënu leen fi nekk ñu dañ leen di baal impôt. Xanaa bu ñu leen baalee impôt, maire bi ci koñ bi di jaay caaf ñu baal ko impôt, kay nekk ca Colobane di jaay ay fëgg jaayam ñu baal leen impôt, ka ubbi magasin am Sandaga ñu baal ko impôt, ki taxawal clinique am ñu baal ko impôt, ki ubbi école privée am xanaa dañ koy baal impôt. Bu yàggee réew mi nan lay doxee? Gis nga, impôt nga war koo fay, mook faatu ñooyam. Ni mu la wóoree ne da ngay faatu boo nekkee si dëkk, nekk ci activité buy générer xaalis, da nga noonu la war a wóoree ne da ngay fay impôt. Sénégal rek ngay ñëw di fi dégg ay problème mu fay impôt, mais gis nga dëkk yi développé yëpp, débat yi doo ko fa dégg, débat yi doo ko fa dégg. Te nag wax leen li tax ngeen grève, wax leen li tax, parce que gis naa ngeen di def benn amalgame naan la presse bâillonnée, xaw ma dañoo bëgg a détruire presse. Kan moo bëgg a détruire presse? Yéen patron de presse yi, yéen a am problème ak état bi, mais presse bi amul problème ak état bi. Presse bi yéen la amal problème. Deuxième argument bi ngeen indi, nee ngeen seen xëyu liggéeyukaay yi wala liggéeykat yi la seen avenir menacé. Mais yéen ba ngeen ba yenn patron de presse yi duggee ci presse bi ngeen la liggéey, le journaliste, la carrière journaliste nekk ci menace. Yenn patron de presse yi ba ñu duggee ci presse, la carrière journaliste nekk ci menace. Dem leen ci rédaction yi, bu ngeen wëree 10 rédaction, 10 rédaction bu ngeen ko wëree, juróom-ñett yi seen liggéeykat yi teguñ leen ci condition yu baax. Loolu man maa leen ko wax. 10 rédaction bu ngeen fa duggee, juróom-ñett yi seen liggéeykat yi nekkuñ ci condition yu baax. Ngeen ne da ngeen bëgg a préserver l'outil, da ngeen bëgg a sàmm taxawaayu liggéeykat yi. C'est pas vrai. Gis nga presse bi di ko yàq, patron de presse ñoo ko yàq. Booy journaliste ay guerrier lañ, ñu ngi reyante suba ak ngoon, te lu am ci presse ñoom ñoo ko liggéey, lu fa am rek ñoom ñoo ko liggéey. Mais malheureusement ñoom ñoo gën a sonn ci presse bi. Xoolal disparité bi am entre les patrons de presse et les journalistes reporters. Da ngay gis un patron de presse boo xam ne pratiquement oto bi muy dawal, boo ko xaymaa mu ngi ci ay 30 millions, ay 50 millions. Pendant ce temps liggéeykatam yi balaa ñoo fayeeku dañuy raser les murs, dañuy raser les murs. Bu ñu feebaree, balaa ñoo faju, il faut que ñu taxaw leen pour ñu faju. Nga dem fekk tey benn patron de presse boo xam ne jënd na këram au bord de la mer, il roule avec quatre à cinq voitures yoo xam ne pas moins de 30 millions. Ngeen taxaw tey ne yéen da ngeen di def journée sans presse parce que avenir yi seeni ay liggéeykat moo leen préoccupé. Gis nga saa yi fii Sénégal kenn nelawatu fi, on sait ce qui se passe. D'ailleurs loolu moo tax sax gis nga bu ngeen xoolee les journalistes là, les journalistes reporters ànduñu ci journée sans presse bi nga xam ne moom la patron de presse yi décrété tey. Dañ ci amul pexe rek, ndax ñoom moomuñu bërëbu liggéeykaay bi. Seen patron, seen njaatige ñoo ko moom. Bu ñu fa ñëwee, seen njaatige yi tëj ko ne tey duñu liggéey, ñoom mënuñu ci dara. Mais tey boo génnoon di laaj les jeunes journalistes, surtout les reporters, danañ ne la ñoom ànduñu ci lii nga xam ne moom la patron de presse di def. Nañu bàyyi nag seen intérêt bopp la ñuy jël di ko mbuboowoo. Te ci biir patron de presse dafa am ñoo xam ne dañu nekk ay politiciens te assumé wu. Ñooñu nag ñoo fi nekk di taal daay bi, parce que dañu am ay nit yu ñuy xeex, dafa am régime bu ñuy xeex. Mais gis nga yu yëpp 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 amul benn njëriñ. Tey la preuve mooy def ngeen journée sans presse. Waaw, bu ngeen toogee ba ngoon jot, na ngeen ko xayma, ngeen xool ban impact la am. Gis naa nag Ñuy quantifier naan sur 45 xawma lan 42 yëpp dañoo respecté mot d'ordre bi. Gis nga, affaire bi du quantifier. Man, sur 50 organes, bu ci benn grévé te li muy grève nekk dëgg, moo gënal fuuf sur 50 organes, 49 yi grève te li ñuy grève nekkuñ ci dëgg. Affaire bi du question de quantité. Xam nga question de lan la? Est-ce que li ngeen di grève lu dëggu la? Te jàpp naa ne bu doon lu dëggu la, askan wi dana leen si fekk si. Mais xool leen sondage yi, génn leen ngeen def micro trottoir, ngeen laaj askan wi. De un, yëguñ ko. De deux, askan wi li ñu jàpp mooy ni ñeneen ñi di fayee impôt, yéen noonu ngeen waree fay impôt. La presse Sénégal tey, problème bu mu am, c'est les patrons de presse. Ñoom ñoo dugg ci biir métier bi, yàq ko ba mu ne yaxet, bëgg a jël nag ñëpp yóbbaale leen ci. Mais gis nga, les journalistes professionnels restent toujours des journalistes professionnels. Yenn patron de presse yi nga xam ne dañu xam seen mission, xam li tax ñu créer organe de presse, ba tey ñu ngi fa ñu nekkoon, kenn du leen fa jëlee. Dafa am nag ñoo xam ne dañoo am ay combat politique, ay combat personnel, bokk ko indi dugal ko ci biir presse bi. Waaw, dugal ko ci biir presse bi. May wax nag ñu naan les masques commencent à tomber, mais c'est vrai, les masques commencent à tomber et yéen seen masque moo commencé di tomber. Gars yi, Sénégal dafa changé te il faut ngeen dugal loolu seen bopp. La ngeen defoon ci jamonoy Ablaye Wade, def ko ci jamonoy Macky Sall, mënatul nekk. Te même bu ko autorité yi nekk tey ci bopp réew bi nangu woon, population bi du ko nangu. On en a marre de ça. Sénégal dañu bëgg mu changer te dina changer incha Allah, parce que population bi ñoom, pour la première fois, ñoo jël seen destin en main. Wasalaam.